Jàngat la ci war a am.
Waaw góor, ñu ngi lay malaan góor sax Demba, ñu ngi lay ziaraat encore mon jumeau, di la joxaat sa wàccuwaay bu baax, di la wax ne la tey Géejawaay buñ génnee dañoo war a génn, buñ génnul dañoo waroon a génn, parce que nag Géejawaay boo xoolee ci guddi yi ñu jóge nii neex la wuñ. Waaw, neex la wuñ de, même caatu daaw dafa sax daa daanu, gars yi ñoo defaraat affaire yi. Nga xool maintenant Fils de Balla daal moo fa xaw a neexle boo bëggee dégg-dëgg day mar lekk, maanaam Géejawaay daal boo bëggee dégg-dëgg làmb lu muy sakkan yëpp ñoom ñoo jël ndaare moment bii may waxee ak yow. De base ñaari victoire lañ am. Demee daal ñaari victoire lañ am, muy Balla Gaye ak Fils de Balla boo dee xool. Donc Lac de Guiers, façon bi nga xam ne ni tey war na koo mën a comporter ci aspect psychologique, dama lay wax ne la Lac mental bu fort la am de base. Ça veut dire quoi? Façon bi ñu ko éduquer Lac de Guiers, façon bi ñu ko éduquer, mental bu fort lay am de base, loolu kenn mënu ci dara. Deuxième des choses, waa Géejawaay nag génn nañ pour jàppale Lac de Guiers. Jàppale ne bu ñu doonee 186 bi ñi ngi xalaat Lac de Guiers daanu, loolu lañ bëgg. Boo bëggee dégg-dëgg, bu la ci kenn nax, ndax nag am na yeneen combat yi fi jotoon a xew. Pourtant gars yi dañuy génn, mais génn génn bi yëpp bu ñu demee stade dañuy yàkkamti Lac de Guiers laal suuf.
Coach, yaa ngi bëgg a taal Géejawaay de.
Mais c'est la réalité. Mais loolu dëgg bi di. Mais am na loo xam ne duñ ko nëbb, man du ma ko waxoon, man du ma man
Mais sur quoi vous non, mais sur quoi vous vous basez?
Mais Demba Jama, yaa ko wax léegi, yaa ni dañuy débat di débat di Bakary musul bëgg a wax.
Moo tax man laajaat ko. Moo tax Waaw, moo tax man laajaat ko question ne sur quoi il se base pour wax loolu.
Ah, sur quoi que je vais me baser, dinaa la expliquer. Barki démb Lac de Guiers bi mu génnee, bi mu demee kaso, da nga gis gars yëpp génn commencé di wax di ñaan pour ñu bàyyi ko. On est d'accord? Lac de Guiers génn moment boobu noonu la gënoon a soxla support, ñu génne ko, promoteur tëgg ko, ñu jaaree ci booy ñëw jéem a jubóole Lac de Guiers Balla Gaye, Lac de Guiers dem fa. Après ça y a plus de mouvement, fini, jeex na. Wala Lac de Guiers préparé combat am wécc wét bi weesu wut que ñaabu ndaw benn yoon la fa dem. Man nag li may wax damay preuve, man du ma waxantu. Booy yi fettee ci taatu Lac de Guiers yëpp, amul kenn ku nangoo ñëw may ko ci contact, bàyyi ci xel, à part Alioune Seye.
Mais on a vu Aliou Seye 2, on a vu Thiatou Waalo, gis nañ aussi.
Waaw.
L'autre là.
Xam nga Caatu Waalo, dama lay expliquer. Caatu Waalo, on peut dire Caatu Waalo parce que Caatu Waalo c'est pas quelqu'un boo xam ne ni tey turam am na fu mu toll Géejawaay, donc dañ koy mën a comprendre. Mais dañ lay wax rek ci Lac de Guiers daan gën a fësal.
Ils sont de Guédiawaye. Y a l'autre là.
Oui,
Waa ju gàtt gi Mathieu aussi, te Mathieu c'est un.
Non, Mathieu sax feeñoo wut noonu. Gis nga ñooñu dañoo jeng ay Mathieu, gars yi xaaj bi yëpp dañoo jeng. Maanaam dama la bëgg expliquer. Géejawaay benn 100% moo fa am, muy 100% Balla Gaye. Yaa ngi may dégg? Même boo xoolee sax ci côté combat yi dañuy taxawee, da ngay gis ne keroog Fils de Balla li mu waroon a am finalement ke Thiat Daouda Fall récupéré ko, coow li démarré. Léegi Fils de Balla sax am na ku koy waxal, Thiat Daouda Fall am na ku koy waxal. Ah fi.
Mais coach.
Waaw.
Coach, mais coach, boo nee benn 100% moo fa am mooy Balla Gaye, mooy 100% am fa. Bul wax kon 100%, parce que 100% benn la mën a am mooy ñoom ñëpp.
Sama waa ji, li may wax déggin la laaj, li may wax déggin la laaj de, déglu ma. Boo déggee man la benn 100% moo fa am, maanaam ça veut dire quoi? 100% Balla Gaye. Xam nga Balla Gaye du écurie, mbër la. Balla Gaye du écurie de, mbër la moom. Kon jàppal ne mbër yeneen mbër yi nekk ci yeneen écurie yi ñooy ñëw dajaloo buntu kër Balla Gaye, ànd ak Balla Gaye, bëgg ànd ak Balla Gaye entraînement, mais demee wuñ ko ci écurie. Lamine Golo.
Yéen Matar Gueye ngeen yàpp Bakary mi, yéen ko posé question, li ngeen ko posé répondre ko, muy dugg ci organe. Te bu doon Matar Gueye ngeen toog fi di ko corriger. Bakary, question bi nga posé répondre ko te nga bàyyi ci li ngay dugg ay kër bi ay yooyu ay détails la.
Léegi coach, quand léegi yow tey boo nekkoon adversaire.
Yéen di ngeen fàtte coach mooy wax wala c'est quoi le problème?
Coach, je disais par rapport ak li nga wax ni tey boo nekkoon Ada Fass, lan nga ciy jël comme avantage, lan nga ciy jël comme inconvénient par rapport ak le comportement bi nga xam ne am nañ ko par rapport ak.
Non, dama bëgg ngeen dama bëgg gars yi Non, jàmbaar. Jàmbaar, dama bëgg gars yi
Est-ce que yow li ngay wax ni tey bu ko Ada Fass déggoon du ko induire en erreur?
Non, dama lay expliquer, dama bëgg gars yi comprendre ne xam nga Sénégal dafa am baat yoo xam ne doo ko wax.
Vas-y, vas-y.
Nit ñi dañuy gis kër guy tàkk wala ñu gis dëgg war ko wax, kenn du ko wax. Ñu nekk foofu di kersa kersa, loolu la ñuy woowee naafeq. Li may wax ni dafa leer naa ñu nëbb mu ko, làq mu ko, YouTube la jëm. Et je le répète encore, na Balla woote, na Guy gi woote, qu'importe kii ku mën a woote, amul dara loo fiy dindi. Li may wax ni dëgg bu leer naññ la. Maanaam man maa ci gêné wut di ko wax, dama koy waxaat.
Pikine, ginaaru Pikine bu doon bëre, Pikine gi yëpp dajaloo dem supporter ko. Kon bu ñuy wax Lac de Guiers, ñu xool ko ci palmarès. Bu ñuy wax Lac de Guiers, ñu xool ko ci ay défaites yoom yu néew. Géejawaay dañoo waroon a gën a jublé ni ñu jublé nii, jublé wu ngénte la bu la ñu sonal. Dañu waxante dëgg te Yàlla tax. Lac de Guiers préparé na fi combat, amul benn booy Géejawaay bu yor live ñëw ci live défendre Lac de Guiers, amul benn booy buy taal live wax pour Lac de Guiers, amul benn booy buy taal live pour motiver waa Géejawaay ñu ñëw dem ca làmb ja. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Donc nañu wax dëgg fii, ku gémmiñ boo waxul dëgg fenn. Léegi nag, Bakary a sa façon de parler, ma façon de parler, il y a deux choix: tu écoutes ou tu écoutes pas, tout simplement. Fii Bakary di dugg, c'est ses choix à lui. Je répète encore, c'est mes choix à moi. Balla Gaye INSEP bee mu toog waroon naa def vidéo ne yéen waa Géejawaay am nañ journée bu rëy, dama leen ngeen jàppale sama doomu ndey Lac de Guiers, ginnaaw dañoo juboo dernier moment. Yéen xanaa da ngeen di nelaw, xanaa du ngeen gis wala du ngeen déglu? Nañ bàyyi dégg fanaaral bi ak wax fanaaral bi.
Bakary moom li muy wax dëgg gu wér péng la, parce que Géejawaay dañ fexe ba ñoddi fa clan, rawatina seen yenn influenceurs yi ñuy génn fexe ba def fa clan, parce que actuellement nii li si gën a garaaw sax mooy Balla Gaye biñ ko téewee prison, safrula Lac de Guiers, mais déggoo benn Balla Gaye wax ci communauté, te niñ ko defee noonu baaxul, loolu baaxul. La tey Géejawaay war nañu mën a xoolaat seen bopp, seen toogaay, parce que Lac de Guiers 2 mënuñ ñoom Géejawaay bis yi nga xamante ni dañ koo ñàkk yëpp, bu ñëwee ba ci ba Lac de Guiers, Lac de Guiers da leen koy jox. Mooy Boy Niang dafa dugg Géejawaay tas ko daan leen ñoom ñëpp, bi mu ñëwee Lac de Guiers da ko freiné. Eumeu Sène aussi dafa rajaxe Géejawaay. Donc kon Lac de Guiers mbër la, nañ ko jox cër bi mu yelloo ak respect boobu noonu. Li Balla Gaye di wax, li kii di wax nii, sa le gars là.
Xam nga gars yi, xam nga yow maa ngi jégalu.
yow Yow Bakary, li may non Demba Jama loolu tamit li Bakary di wax waxu dëgg la, xam nga dëgg neexul dégg, mais dëgg lay wax.
Waa léegi déglu leen ma. Léegi man j'aurais bien aimé que ñu jël ay aspect, donc tout ce qui est personnel en fait ñu teg ko, ñu parle sport. Man je dis que ni situation bi ngeen gis nii selon les
Demba, lii mënuñu koo génne ci sport. Demba, dama la koy waxaat ne la le sport est enveloppé avec l'aspect psychologique de la personne et la personne qui l'entoure, mooy nit ñu koy entouré dafa am solo ci sportif bi.
Léegi à quoi ça joue chez Ada Fass, encore une fois de plus, pour que
Mais à quoi ça joue chez Ada Fass? C'est un avantage chez Ada Fass. Non, c'est un avantage chez Ada Fass. Mu xam ne Géejawaay gi maa ngi ko wuñu indi, da koy jox plus de confiance tout simplement, mais du ko empêcher moom technique am ak tactique am ak préparation mu teg ko ci yoonam tout simplement. Mais xam na ne tey bu fekkoon ne tey côté mystique am sax laa la wax, bu doon 10 % la.
Mais coach, Lac de Guiers, est-ce que loolu daan na? Parce que Lac de Guiers mentalam dafa diir. Lac de Guiers ñi yeewoo Géejawaay, Balla Gaye ba ci ñëpp moo leen gën a baax mental. Lac de Guiers mental bee baax.
Xoola, yegg gars yi yeggaguñ ci daan na ko wala daanu ko.
Non, maanaam dama ne ñàkk manko bi Lac de Guiers laa ko mental ma baax ndax yàgg na.
Waaye Lac de Guiers lijjantiwul loolu. Lac de Guiers daal lijjanti loolu.
Lac de Guiers lijjantiwul loolu quoi.
Lijjantiwul loolu de.
Gars yi nag, c'est que kaay ma wax leen, yéen waxtaan ak yéen dafa métti quoi, parce que da ngeen di abrégé bu ñëw. Abrégé bi
Waaw, waxtaan ak ñun méttiwuñu. Boo waxee loo xam si tamit ñun am nañ ci dañ ci
Balaa may joxaat léegi balaa may joxaat Ibulaay la, mais s'il vous plaît, encore une fois ma ñëwaat. Léegi man dama ne ci expérience bi Lac de Guiers am, ci mobilisation bi Ada Fass war a def, est-ce que tantôt li dal Ama Baldé tout récemment mënta dal Ada Fass, en fait avoir plus de pression ci lamb ji? Léegi question bi dafa concerner ñëpp, képp ku ci am réponse nga wax ma, parce que dañuy waxtaan en fait, parce que ruube nañ sànq ba léegi, c'est bien beau, mais dafa am ñu ñuy déglu te il faut que ñu jox leen respect aussi, ñu wax leen loo xam ni dañuy mën a dégg. Si suñu amee live boo xam ne am nañ ci mbër bu toll ne Bulldozer, Gora Mbaxal, Fallou Lo, ainsi de suite, Grand Matar Gueye, ñu war a mën a jàng ci expérience ak coach li nga xam ci préparation psychologie et mentale. Donc est-ce que pression bi ça serait pas ci côté Ada Fass aussi? Parce que Lac de Guiers ñëpp xam nañu mental de fer la am. Donc question bi dafay résumer le débat avant Ibou Laye di jël moom moo xam point bi nga xam fa lay yóbbu laay moom. Encore une fois, ku mën a répondre.
Dama ñëwaat ci question.
Demba, Demba. Demba. Dama toog ak benn mbër bu mag quoi. Dama toog ak benn mbër bu mag pour sa question bi, mu ni ma. Mu ni ma Ada Fass bu demee ba làmba ji day am pression, moog Lac de Guiers bi day am pression te du ko arrangé, ndax day bëri mbër bu nga xam ni yaa ngi dégg, waxuma mentalam de, mais mbër bu nga xam du jël risque te da ko wax àdduna yëpp dégg.